Munoo fajal dara sa bopp, donc doo libre. Te ñu wàññi puukere bi bu baax, parce que nit ñi, pour ñu xam seen bopp, duñu xam seen bopp, dañuy bëgg ñeneen ñi xam leen. Donc dañuy def comme yëfu ay yëfu puukere. Da ngay gis koo xam ne day liggéey un an, yàq ko ci benn jour. Da ngay gis koo xam ne soo ko gisee ci mbedd bi nga naw ko, soo duggee këram nga jëppi ko. Tout ça parce que nit ki dafa bëgg a prouver moom mooy kan. Xam nga, bëgg a prouver man mën naa def lii, am naa lii wala am naa lii, fekk en fait doo dara, parce que au fond, au fond, au fond, xamoo sa bopp. Man damay wax sama mbokk jigéen yi, vraiment kii leen daal, ngeen wàññi puukere bi, ngeen liggéey, xam foo leen di teg seen tànk, ak bañ a déglu nit ñi, ak bañ a def dara pour nit ñi gis leen. Waaw, di leen remercier yéen ñëpp, di la remercier Modou Gueye. Merci beaucoup l'homme, merci.
Bye bye.
Bonne soirée à vous.
Ok, merci Galerie, merci, jaajëf, merci. Hello, mun nga ubbi sa micro, s'il te plaît?
Mën nga maa wàccee.
Ok.
Waaw, asalaamaaleykum l'homme, waaw sëñ Mo.
Waaw.
Ça va bien.
Siyaar way.
Jaajëf.
Waaw oui. Débat bi am na solo trop. Moom bëri na fi ay mots comme moom. Léegi man Aïssatou, li mu doon wax noonu, gëm sa bopp moo xam naa soit da nga ko xawul dimbali tuuti. Loolu am na, soit gëm sa bopp, mais pas gëm sa bopp nga naagu. Comprendre nga gëm xam ne Yàlla moo la def nii, moo la taxawu. Loolu c'est foofu la doon waxee quoi. Man dégg naa ko. Man fi ngay waxee, ñun ay yàgg nañ suivre Modou, xam nañ ko. Comme waa ji débat ba le passé ñu duggoon, waa ji ne yow yaay dem àjjana, xaw ma yow yaay dem safara, te moom fan la jëm moom. Comprendre nga, man dinaa comprendre yaay booy bi tuuti, dinaa comprendre yaay booy bi tuuti, parce que si société bi ñu nekk la, société bi moo xaw a un peu bizarre ko si boobu la ñu du ñu am mentalité si diggante nit ki ak saa borom ak ya voilà ak Yàlla mi ko sàkk. Dañuy xaw a naagu tuuti si benn côté bi. Man moom dama lay dégg, je te comprends très bien, mais ñoom niveau boobu xam naa soit dañ dul tolloogul foofu, mais boo leen koy gën a mën a leeral tamit, soit dafay gën a am solo.
Ah, leeral naa ko kay, xanaa ñoo bëgg leneen.
Jaajëf mon frère.
Nag nit ku gëm benn mbir bi nga juddoowul nga fekk ko fi, say maam fekk ko fi, ñu koy topp di ko wax di ko wax, pour benn waay ju ñëw, kenn xamu ko, jàngul école, jàngul alxuraan, jàngul dara, ñëw lii nga gëmoon du lii, day metti pour nga gëm waa day da nga naan kii est-ce que wér na? Mais à partir de bi jour bi ma la ko wax, dootul dañ sa bopp. Moi, ce que je dis day dem de. Li may wax, nit dina yéeg fii saaga ma, dem këram tëdd tëdd du nelaw, ndax li ma wax ba mu saaga ma, loolu dina nekk ci bopp bi di tourner, et j'en sais quelque chose. Nit bu nekk wala quelque temps yu nekk, nit woo ma sama téléphone, bind ma message wala ni ma baal ma ak saaga naa la ndey ba taay wala lii wala lii ba lii, maa ngi doog a xam li nga ma doon wax wala la nga doon wax ba ma saaga, maa ngi doog a découvrir. Keneen ku am xel wax na ma yow li nga wax looluy dëgg. Ñaata yoon moo tax ku saaga rek damay noppi, xam ni bise ngi ñëw, di nga tëdd nelaw ba sonn, doo mën a nelaw. Boo nekkee nit ku nara kii nag, bu ma woo ni ma vraiment li nga waxoon maa ngi koy doog a gis. Ay wax yu bari wax naa ko fi ci dëkk bi, ñu bari di saaga di weddi, mais bu ñu demee ba mu yàgg du ñu gis leneen. Gëm sa bopp bi, bàyyi leen ci seen xel, ngeen tëdd ba guddi ngeen analyser lan mooy gëm sa bopp. C'est un mot très profond, très grave. Nit du ko defal di ko kii boppam.
Waaw, loolu moom dëgg la loolu.
Moment doo mënal dara sa bopp, nooy gëmee sa bopp? Li nga soxla mi ngi ci biir nit ñi, nooy gëmee sa bopp? Ku gëm sa bopp kay mooy amoo soxla ci kenn, amoo sax soxla ci Yàlla. Dangaa gëm sa bopp. Ah, kon kay bul soxla kenn, demal. Mais boo nee damaa xam sama bopp, mooy ah, xam naa ni am na lu war a jóge ci nit ñi ñëw ci man, xam naa ni am na foo xam ne bu ma fa tolloo Yàllaa fi sës, maa ngi sukkuraat. Ah, fii de moom Yàllaa fi sës. Sa làmmiñ nga fexe ba mu mujjee wax laa ilaha illallah, mooy Yàlla yaa fi sës.
Man gëwuma sama bopp de, Yàlla yow laa gëm. Man nag xam naa sama bopp, moo tax ma gëm la. Mais c'est des mots yoo xam ni, ce sont des mots yoo xam ni ki jóg pour nax leen wala ki jóg bëgg a lekk seen xaalis du leen ko wax. Kon da ngeen di yeewu, xam ne Yàlla rek la ñuy gëm. Sa soxla Yàlla rek moo ko mën a gérer. Bu fekkee yow amoo capacité wutal ko sa bopp, nga wëlbati ko ne Yàlla, man de def naa li ma mënoon yépp, yaa fi sës. Te bañ a dem ci nit mu lay sang di la sotti saafara ba nga tooy, mu lay bindal ay kii naan la takkal lii, takkal lii, dinaa la jox sa wërsëg, dinaa la defal lii. Yàlla bàyyi laa kooku. Ñaa bon, danga ma fi bàyyi dem ci nit comme yow, nit kuy dee comme yow, nga dem di ko ñaan, nga bàyyi ma fi man Yàlla. Maa ngi leen di seetaan. Ragal dee sax yàpp Yàlla la. Ragal dee yàpp Yàlla la. Ragal malaaka dangaa yàpp Yàlla. Ragal bàmmeel dangaa yàpp Yàlla.
Modou, s'il te plaît, j'ai une question. Léegi par exemple nit ki sol ay dàllam, mu nekk par exemple à l'extérieur, mu woo sëriñ, mu ne ko defaral ma ay ñaan pour samay papier. Léegi papier yooyu génn, comment est-ce qu'on peut justifier ça du coup?
Amul benn ñaan bu génne papier.
Léegi par exemple affaire bi dafa tombé wala?
Amul benn ñaan buy génne papier.
Léegi loolu dafa tombé wala lan?
Papier yi te danga ko yóbbu en bonne voie, fa nga ko yóbbu.
Waaw.
Su la nit ñaanalee ni la sa papier di nga am nationalité. Yow demal bureau bi nga déposé woon demande nationalité bi, nga jël dossier yi nga xotti ko, nga toog xaar sëriñ bi ndax di nga am nationalité.
Non, mais léegi hypothèse nga dugal lépp pendant 2 ans dara génnul, léegi nga woo sëriñ bi en un mois wala en une semaine mu génn, comment on peut expliquer ça léegi?
Soo ko wóolu woon dina génn. Yow yaa yàkkamti.
Kon kan la? Kon loolu Yàlla la.
Déedéet, c'est en cours, dafa nekk en cours de validité. Su valable woon dañ koy xotti sànni ko fële. Gis nga yu mel noonu, yu mel noonu nga dem si ñeen mu ñaanal la, mu coïncider wu ak dara am. Xam nga maa ngi toog télé 2STV, toog ak beneen sëriñ. Sëriñ bi toog te Sénégal ñëppay daw ci kaw sëriñ boobu, mu leen di ñaanal def ni ma toog jàkkaarloog moom ni ko man gëwuma ñaan, gëwuma seetlu. Sama oto bii ma gaare ci bunt bi ñëw fii 2S, Yàlla mayuma ko, maa ko moom, maa ko liggéeyal sama bopp, du Yàllaa ma ko may. Mais nit ñi dañuy choqué wu, kii subhanallah, kii gëmul Yàlla. Est-ce que xam nañu man nan laa amee oto bi? Xam nañ ko. Xam nañ ndax dama sàcc oto bi? Xam nañ ndax dama truandé xaalis jënd oto bi? Yàllaa ma may oto bi. Kon où est ma responsabilité? Yow nga dem wuti visa, indi papier yëpp, fournir lépp, teg papier yëpp nekk en ordre, nga dem ci sëriñ bi ni ko ñaanal ma, papier yi dugg, ñu recevoir ko, xool un être humain bu normal moo toog tiim ko nii, xool papier yëpp net, mu tamponné la, nga wëlbatiku au lieu nga ne Yàlla alhamdulillah, lu baax Yàlla la, nga dem ci sëriñ bi naan ko jërëjëf, sa ñaan yi moo tax sama kayit bi génn. Bàyyi nga fi Yàlla. Du dëgg. Xanaa xamoo xeer, benn xeer soo jëloon portable bi di ko wax sa soxla, soxla boo ko wax mën nga ko am, mais booy dee di dem safara. Waaw, booy dee di dem safara.
Nu ñuy defee loolu?
Am na ñu koy def. Am na ñoo xam ne bu ñu soxlaa lu ñu dara, dañuy dem teg seen benn béjjën wala teg seen benn portable ni ko lii laa bëgg, lii laa bëgg, loolu am.
Léegi loolu ñoom la. Léegi loolu, comment on peut expliquer ça? Léegi dañoo am pouvoir wala je sais pas.
Yàlla moo lay bàyyeeg loolu.
Kon Yàlla moo leen may pouvoir boobu.
Loo ko ñaan nga am ko, boo paree Yàlla boole leen yéen ñëpp yóbbu safara.
Ma xaama tëj.
De la magie noire. C'est ça.
Am na ñoo xam ne buñ lay defar dal, dañ naan la bu neexee Yàlla ak su neexul Yàlla da nga koy am. Nga ni ko d'accord naa. Ba nga nee d'accord naa, Yàlla bind na sa tur safara. Yéen ñaa ñëpp dee rek directement en enfer. Ku kennalul Yàlla, safara nga jëm. Déglu leen ma bu baax. Dof ngeen ma jàppe. On verra bien, un jour viendra.
Aïcha, on continue. Merci Aïssatou. Aïcha Pentosa, mën nga ñëw. Voilà, ubbil sa micro. Pentosa, yaa ngi fi. Ok, Salimata Ndour. Salimata. Pento, yaa ngi fi? Ah, ñoo ngi lay ziar.
Waa, maa ngi fi. En fait, xam nga ñun dañoo juddu fekk tamit suñu maam yi ak ñi ñu nekkal ñëpp gëm loolu noonu. Même soo ko gëmul, day dem ba yenn situation yi danga siy nekk. Après yow da ngay gëm ni lii nii li nga ñaan, en fait loolu moo la ko may. Mais dañuy xam ni que ni Yàlla la, parce que Yàlla moo ñu sàkk te xam na bu ñuy balaa ñuy juddu, xam na ni kii mooy nekk suñu yaay ba ñuy dee, xam na lépp lu ñu war a traverser. Mais ak ñi ngay nekkal et tout, fii lañ ko fekk. Loolu moo tax ñun tamit day bokk ci suñuy jugement.
Ñi nga fi fekk, kan lañ fi fekk?
Yàlla.
Lu tax nga bàyyi fi Yàlla, topp leen ñoom?
Non, mais xam nga nit buy topp sa nopp di wax lii, wax lii, bu demee ba yàgg yow tamit da ngay, comme ni nga ko waxee, da ngay poser wu ay questions, commencer di douter.
Kon yow nit ki ngay dute, taw bi taw ci yow bi nga juddoo ba léegi, gis asamaan bi di xiin di taw, naaj bi di génn, lune bi di génn, dëkk bi di vol am ngelaw, tremblement de terre, saa yoo yeewoo 15 000 personnes di 150 000 wala 1 million 500 dee par jour. Nan nga mënee fàtte loolu lépp, topp li la sa yaay wax wala sa papa wax?
Waaw, loolu moom dëgg la. Par exemple man rek ndaroon naa def examen, ma feebar, sama loxo yi néewi et tout ça. Man musuma gëm ay affaire u sëriñ, mais sama maam daf may yóbbu mu ñaanal ma, après affaire yi dañ ma def sama examen. Donc mooy loolu yëpp day tax yow après da ngay douter wu di commencer di poser question. Sama maam, oui.
Sa maam. Ba nga demee sa maam, la mu la faje, bu jiitalul Yàlla, bu ci jiitalul Yàlla, sa maam moom bu dee safara la jëm.
Man sax maa ngi ree.
Loolu la de.
Mais tam Yàlla moo ñu ko yombalul, parce que déjà bu fekkee ñun dañoo dem ci sëriñ yi di ñaan, dafa war a refuser carrément, won ñu ko ni moom nanguwul, bëggul.
Lii boo ko tegee fii, am na ñoo xam ne dañuy defar benn genre masque bopp nit. Gis nga boo demee Inde, Indien yi duñu lekk nag. Nag buy dox ci tali bi kenn du ko dóor. Ñoom duñu dóor nag, duñ ko laal. Am na ñoo xam ne nag mooy seen yàlla. Dañuy teg nag, bu ñu amee soxla ñëw ci nag bi wax ko ko, seen problème réglé wu. Bu ñu dee ñoom ñëpp safara lañ jëm te xam nañ.
Man nag loolu laay wax, Yàlla dafa war a def ni ñun bu ñu gëmee lii, mu war ñu carrément que ni lii du loolu. Mais Yàlla, je sais pas comment les
Joxu la cerveau?
Waaye jox na ma xel bi may xalaatee moom.
Lu tax doo ko utiliser? Yàlla si boppam moo ne bu ngeen feebaree na ngeen
Ça m'énerve grave.